Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Xam ngeen armée nu mu tëddee? Dama leen di jox armée, ok? Déglu leen ma. Armée, jàpp leen nii, xool leen ba aram armée. Armée dafa am ña nga xam ne ñoom ñoo yor logistique. Xam nga logistique mooy lan? Mooy lépp loo xam ne armée bi daf koy soxla, mooy logistique. Mooy ñooy indi forklift yi, ñooy indi bombe yi, ñoom ñooy indi fetal yi, ñoom ñooy indi yére yi, ñoom ñooy indi lii, ñooy indi lële. Mais pourtant ñooñu duñu xeex. Ñoom seen liggéey yëpp transporter logistique bi la indi. Ñoom ñooy indi char de combat yi, indi avion de guerre yi, indi lépp jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy def. Loolu mooy logistique. Pourtant armée dafa yor ñoo xam ne tamit ñoom ñoo yor health, maanaam ñoom ñooy docteurs yi. C'est des militaires. Ah, ñii ma leen di limal yëpp ay militaires lañu. Ñoom ñoo yor docteurs yi, ñoom ñooy def surgerie yi, nit ñi ñu gaañ ci terrain yi, ñoom ñooy sage-femme yi, ñoom ñooy vacciner, ñoom ñooy piqûre ku ne boppam a ngi metti, ñoom ñoo lay jox garab, ñoom ñooy visiter militaires yi. Lii tamit beneen branche armée la, ba léegi ci armée bi la bokk. Bu leen fàtte, indil naa leen logiciel, indil naa leen health. Am na ñoo xam ne aussi ñoom ñoo yor alimentation, maanaam muy lekk bi. Ñoom ñooy togg, ñoom ñooy paquet, defar paquet yoo xam ne da nga koy dugal sa sac yóbbaale, parce que du toujours lañ lay mën a toggal. Nutrition bi quoi. Am na ñoo xam ne comprimé la ñuy jël, vitamine. Am ñoo xam ne dañuy def yenn sac yi dugal. Am ñoo xam ne dañuy ñaan yenn liquides yi pour mu remplacer seen lekk, alimentation. Am na ñoo xam ne ci armée bi loolu mooy seen liggéey. Am ñoo xam ne ay ingénieur lañu ci armée bi, des engineers. Ñoom ñooy defar lii, defar lële, ñoom ñooy defar fetal yi, ñooy defar char de combat yi, lépp. Armée am na mécanique, am na ñoo xam ne ñooy mécaniciens yi, maintenance. Lu yàqu ci oto yi, ñoom ñoo koy defar. Ñoom ñooy fexe oto yi am essence ak li ci war yëpp, ñoom la. Armée am na aussi ñoo xam ne ñooy dem ci terrain bi di tirer. Donc ñun patriotes yi tamit dañu am loolu. Dañu am patriotes yoo xam ne ñoom ñooy nekk ci terrain bi. Am patriotes yoo xam ne ndeysaan ay sëriñu daara lañu, ñoom it ñooy ñaan. Parce que kaay ma wax leen doole ñaan de. Gis nga ñaan, bombe dem na ba def nii, ñu ñaan, bombe bi dévier daan feneen. Loolu mooy doole ñaan. Am ñeneen ñoo xam ne aussi vraiment ñoom ñooy finance, ñoom ñooy génne xaalis di financer ci projet bi. Am na finance. Am na ñoo xam ne nag ñoom ñooy nekk ci terrain bi di xeex bu xeex jotee. Donc nañu jox ku nekk cëram. Kenn du fi patron wu kenn, kenn du fi chefu kenn, kenn gënu fee nekk ndaanaan kenn. Déedéet, ñun ñëpp ay ndaanaan lañu. Da ngeen dégg rek yenn saa ay nit yu rëy làmmiñ tal-tali, maa fi toj, maa jaxase fii, maa indi fii. Loolu tappale la, loolu complexe d'infériorité la, loolu tappale la rek. Koo leen dégg ci combat bi mu ne lii yëpp moo ko def, day fen. Combat bi, c'est un combat commun. Du Ousmane Tounkara rek, du Demba rek, du Massamba rek. Ousmane am na lu mu apporté, Cheikh am lu mu apporté, Kumba am lu mu apporté, Demba am lu mu apporté. Nga yëkkati ay dof yu jóge fële yoo xam ne démb la ñu ñëw, fekk nañu tabax nañu combat bi yépp. Bu seen taat tàngaan sax ñun la ñuy woo. Seen combat yépp làmmiñ la rek. Nanu góorgóorlu te ànd doon benn say. Combat bi, c'est un combat commun. Le président Ousmane Sonko, ñun ñëpp daf ñu jox cër. Xam ngeen Ousmane Sonko kan la gën a jox cër? Nee na le militant inconnu, mooy militant bi nga xam ne c'est le désintéressé, mi ngi def lépp te kenn xamu ko. Ousmane Sonko kooku la jox gën a jox cër. Yéen a ngi fii fàttaliku bi muy tudd turu Cheikh Anne wala turu le jeune Lamine Niass. Amaana sax ñun naa na ñun xam nga Ousmane Sonko ñun kañ la ñu tudd? C'était en 2017, 2018 bi mu ñëwee New York. Deux Ousmane la fi tuddoon, Ousmane Tounkara ak Ousmane Dramé. Cela ne veut pas dire que ñun ñoo gën a important. On était des militants inconnus ñu nekkoon à côté di liggéey.
Désintéressé. Mais moom bëggul ko fungu fungaaral de. Ousmane bëggul loolu. Du Ousmane rek, ñun ñëpp bëgguñu ko. Ñun ñëpp bëgguñu kuy fuññaaral, kuy jóge fële rek, voilà, maa demoon kaso, maa reyoon fii, maa reyoon ñetti hippopotame ya, waaw, sama maama reyoon fas ba. Déedéet. Vous savez, chez Dieu, Ousmane wax na ak yéen, nee na leen, mu ne Ousmane, mu ne, dégg ngeen ko de, mu ne modelam ci politique mooy le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Dégg-dégg la laaj. Léegi nag yow boo amee benn xam-xam, demal seeti le prophète Mohammed nu mu daan defee politique. Ba pare xool le prophète Mohammed ñan la gënoon wekk, ñan la gënoon wekk ci nit. Le prophète vous dit que la personne la plus importante chez Allah subhanahu wa taala mooy nit ki gën a gëm Yàlla, nit ki gën a rafet jikko, ki gën a rafet jëf, du ki gën a bari bruit de. Donc Ousmane tamit c'est la même chose. Du ki gën a bari bruit moo gën a important ci moom, déedéet. Ki gën a wone désintérêt ci combat bi, ki intéressé wul ci dara, kii def te Yàlla rek tax, terewul kenn ak coow lu bari, kooku mooy ki gën a important ci le président Ousmane Sonko. Donc bàyyi leen loolu xel. Coow li jaru ko de, coow li jaru ko, jaru ko de, jaru ko de. Jarul coow, jarul xëccoo, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Ñun ñëpp nag, l'être humain n'est pas parfait, ndax ñun ñëpp def nañu ay erreur ci àddina, ndax Yàlla, l'erreur est humaine, loolu la tubaab wax. Erreur ba ci président Ousmane Sonko def na ay erreur, ñun ñëpp def nañu ay erreur dans la vie. Mais parfois erreur da nga koy def, erreur boobu ñëw et travailler à ton bénéfice. Loolu moo am. Da ngay def erreur yenn saay, erreur boobu travailler à ton bénéfice. Yenn saay nga def erreur, erreur bi travailler à ton détriment. Mooy dëgg. Mais ñun ñëpp tey xam nañu, te Yàlla rek xam, te ñuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Le journaliste sénégalais, le journaliste sénégalais naafeq la, 90% naafeq lañu. Man xam naa leen de. Man mii gis nga, man waxuma sax waxu Ousmane Sonko. Ñun ñii ngeen di gis, sëñ bi, on a beaucoup vu dans ce combat. Façon cinéma bu ne gis nañ ko ci combat bi, façon film bu ne tourné nañ ko fi. Façon golo bu ne gis nañ ko ci combat bi, façon tappalekat bu ne, tout genre, ma ne la, façon nit bu ne gis nañ ko ci combat bi, façon golo bu ne gis nañ ko. On a vu tous les chiens, tous les chats, tous les golos, on a tout vu dans ce combat. Donc dama ne nañu defar mu rafet. Président Ousmane Sonko joxe na ay ndigal, nañu topp ndigal yi. Yéen ñi deele, patienté leen, vous serez récompensés. Yéen ñi gaañu, patienté leen, vous serez récompensés. Du lépp nag la ñu ànd. Man mii ngeen di wax, man mii ngeen di waxal, ànduma ci lépp, déedéet. Mais c'est normal, c'est pas illégal. Loolu procès bu normal la dans notre vie, procès bu normal la. Procès bu normal la. Y a tout dans ce combat, lépp procès bu normal la. Mais il faut ñu jël suñu temps, il faut prendre son temps, il faut ñu jël suñu temps. Gis nga, dama leen di jox exemple bi ndaw. Nee naa leen man mii, man Amérique laa ne. Jaratul joxe exemple, ndax ku ñu ne àdduna ku ne xool leen ma rek, da nga nekkul fuñ lay gisee. Boo nekkee fuñ lay gisee, c'est pas la peine de dire xool leen ma, ndax bu nit ñi xoolee rek gis la. Maa ngi gis sama tappalekat boobu, sama waa ji Lagrand, moom mi ngi sànni xeer. Lagrand, ziar naa la. Dama ne bàyyi leen xel. Mu ne mais grand, si ban heure ngeen nekk Ins bi ñun ñu ngi ci nuit, mais c'est pas toujours important de regarder les lives en direct, parce que ñun heure bu ñu intéressé rek la ñuy génn. Yéenay ñëwaat suba seetaan ko. Live bi du dem fenn, ça sera toujours là. Yéen ñi war a tëddi, dem leen tëddi, du urgence. Boo leen yeewoo suba, di ngeen ko fi fekk, ngeen xool ko, di ngeen ko fekk, parce que ñun bu ñuy def duñu prévoir, dañuy jékki-jékki rek génn wax li ñuy wax, pare ci. Mais dama ne concentré wu leen, ngeen am patience, ngeen wóolu ñi ñu fal, parce que nag mënoo fal nit ba pare doo ko wóolu, mënul nekk. Boo falee nit, da nga koy wóolu. Boo amee leader, when you have a leader, you have to believe in your leader. Boo amee général, sa général bi da nga koy wóolu, parce que stratège la. Ousmane stratégie yu baax lay doxal. Xoolal rek, bu waxee dëkk bi yëpp yëngu, mais bu waxuloon lu am xorom, dëkk bi du yëngu. Na Bougane wax, nga xool ndax dëkk bi dina yëngu. Dara du yëngu, parce que waxam du am xorom. Anta Babacar mi xataraayu noonu sax, dëkk bi yënguwul de. Sama genre gi rek, comme dañ koo dégg ñu koy teg place am, comme jigéen la, ñu koy bañ a 72 heures, moo tax man ma koy wax, may wax ak moom noonu. Te jeunes yi, bu leen ko 72 heures, she's not worth it. Bu leen ko 72 heures, déedéet. Suñu sœur bi, bu leen ko 72 heures, don't. Bàyyi leen, bàyyi leen leen dëkk bi nañu indi rek, na taxe yi jaar yoon rek, ñëpp dinañu 72 heures. Gars yi taxe la ñuy bañ a fay rek. Xataraayu bi yëpp ay lempo la ak ay problème, loolu rek moo sonal nit ñi, mais jarul 72 heures. Na ñëpp ne tekk rek. Yoon bu defee liggéeyam ci Sénégal, yuuxu dina jëp fuñ ko foogeewul. Ñi ñu war a 72 heures xam nañu leen. Gis nga, boo xoolee Sénégal dafa yàqu. Boo xoolee site internet yu ndaw ndawaan yi, te damay ñaan sama frère yi, if you can stay away from these clowns, it's better for you. Man mii léegi bi ma demee ba xam lu bari, dama commencé génn ci lu bari. Léegi jëlatuma, defatuma ay émission ak ñenn nit ñi. Buñ ma invité, du ma nangu ay invitation, dama ci génn, parce que man ngaa taal sa direct, li nga ci bëgg a wax, ñi koy dégg moo ëpp li ngay dem defi fële, parce que ñoom bu ñu paree, li ñuy partagé sax, ñun ñoo leen koy jàllalal. Ndax li ñuy partagé ñun buñ ko jàll, li ngeen di partagé ci réseau yi, yéen da ngeen di partagé rek, non ngeen defee ne naka lay jàllee. Suñu ay élément ñoo fa nekk di ko jàllale. Groupe yooyu ngeen di partagé wala page yooyu ngeen di partagé, ay nit ñoo fa nekk di xool éléments yi di ko jàllale. Pour te dire, ku ñu gis rek, bàyyil loolu xel, bàyyil xel ne ah, man de du sama taara tax ñu gis ma, dañu partagé. Te biñ ko partagé, ay nit ñoo fa toog, pas ay robot de, ay nit ñoo fay toog di xool li ñu war a jàllale ak li ñu warta jàllale. Site internet yi, luñ leen jàllalewul du jàll. Télé yi moom, daanaka télé bandi yëpp, xool leen, ñoom ñëpp daanu nañu parce que seen information jàllatul. TFM, lu ñu defoon fii un moment, Birima Ndiaye moo fa ñëw, mu ne Macky Sall moo ko yónni ci réseau yi pour mu waxal ko. Il parlait du n'importe quoi à la TFM. Bi mu paree, indiwuñu fa El Hadj Diouf mu defal Ousmane Sonko procès. Indiwuñu maître El Hadj Diouf TFM mu def procès Ousmane Sonko, ah, indiwuñu ko. Bu ñu paree, ñuy tourner ay film, am ay nit yuy génn mel ni ñoom dañu ànd ak Ousmane Sonko te gëmuñu ko. Bouba Ndour génnu fi keroog ne leen wala télé bi yenn saa yi day am problème, yu mooy génne xaalisam def ci. Sëñ bi, yu gëj naa am album bu sold out de, yu gëj naa génne ay musique yu bees de. Yu Macky Sall moo ko doon jox ay milliards, sëñ bi. C'est que daf ko doon jox indirectement, du ko jox télé bi. Dama ne ngal la bàyyi leen ñu xel. Télé yi xam nañu leen, ngal la bàyyi leen ñu xel. Rajo yi xam nañu leen, ngal la bàyyi leen ñu xel.
Yéen ñëpp bàyyi leen ñu xel, c'est important ngeen bàyyi ñu xel. Am na loo xam ne ci àddina dara jaru ko, déedéet. Par parloo bi, xiiroo bi, ŋaayoo bi, defante bi, jaru ko. C'est pas nécessaire, it's very unnecessary. Ku bëgg wax, waxal, mais avec tes responsabilités. Boo fi waxee loo warta wax, yoon dina def liggéeyam. Te bu yoon defee liggéeyam, bul victimiser wu. Prends tes responsabilités. Kuy wax lu dëgg, kuy wax lu dëggu, di ko teg ci yoon, yow amoo loo tiit. Kii war a tiit ci Sénégal mooy kii wax lu dul yoon. Moo tax suñu sœur boobu génn ndeysaan di tontu, moom ak yenn xale yu góor yi yu rappaajo yi génn di tontu. Mais loo leen di tontu, loolu amu leen ci réponse, parce que Ousmane Sonko ba léegi newul journaliste du am Sénégal, dafa ne kenn dootul fenati. Kon yéen da ngeen fas yéene continuer fen, du am, ça ne sera pas. Bu fekkee yow doo fen, bu Ousmane Sonko ñëwee tey ne sàcc yëpp dinaa leen rey, ne imbécile yëpp dinaa leen rey, yow boo dul sàcc, doo imbécile, bul tontu, tu n'as pas à répondre. Mais je vais tuer tous les menteurs, yow nga génn nga tontu, c'est que tu es un menteur. Mais c'est fini, ça ne sera plus permis. Loolu man bu leen ko Sonko waxuloon sax, man naa leen ko wax, ndax Sénégal doxalin bii ma gis muy dox, yoon bii ma gis mu jël, yoon bu baax bi la. Les fromagers vont tous mourir. Yéen ñëpp di ngeen dee. Fenkat yi, yéen ñëpp di ngeen daanu. Ku mel ni Bah Diakhaté, il se croyait intouchable. Ay millions di ñëw. Xam ngeen kan mooy daanu la prochaine fois te yàggatul dara? C'est le noyau. Anita mooy waaj a daanu. Fi ngeen di yuuxu yëpp au feu, c'est pas là-bas. Anita mi ngi waaj a daanu léegi, mu daanu léegi, ñu jàpp ko ni xar, yeew ko ba mu dëgër, indi ko teg ko ci kaw population bi, ci kanamu population bi. C'est le noyau, il va tomber, dina daanu léegi. Yombul nag, loolu moo grave. Yéen ñu bari xamu leen ki ngeen ko seexal. Un noyau n'est pas facile à faire disparaître. Anita, quoi qu'on puisse dire, may leen ko ko, c'est un noyau. Bu leen fàtte ne noyau boo xam ne ay cerveau gouvernement ak ñu bari ñu ngi woon ci ginnaawam. Boo leen xoolee ba ci taw ministère de l'Intérieur ak yëpp, dañu doon liggéey ak moom. Donc c'est le noyau. Anita léegi mu daanu. Boobu man maa leen ko may. Anita est déstabilisée. Yëngal nañ ko, yëngal nañu compte bi bu baax nag. Je vous dis, bientôt di ngeen am la surprise de votre vie. Anita va tomber, incha Allah. Yàggatul nag. Xam nga man wax naa leen, xam nga ñun suñuy coow bariwul. Duma fi toog ne la maa daaneel diw, maa daaneel diw, waaye xam ngeen ñun li ñu capable. Voilà, duma fi toog. Ñun mën a mën a nag daf ñu intéressé wul. Ñun dañuy jëf rek, bàyyi dof yi jóge fa la ñu ne ñoo def. Loolu moo ñu intéressé ñun. Ñun nañuy def rek. Bu ñu defee, ñu bàyyi les grandes gueules venir de là-bas: maa toj fii, maa rajaxe fii. Garaawul problème, y a pas de problème. Ça, c'est problème grande gueule la loolu. Mais ñun, on va continuer à faire notre devoir citoyen. Mais je vous promets que Anita va bientôt tomber. Anita, jekku nañ ko, le noyau, et il va bientôt tomber. Voilà, loolu rek la ñu am pour wax leen, mooy Anita léegi mu daanu, te incha Allahu rabbi yàggatul dara, léegi ngeen célébrer. C'est le noyau quand même quoi, c'est le petit cerveau, et quand il tombe, c'est fini. Léegi bu ñu wittee li ci, bu ñu wikkee wi suqee ay dunqam yépp, dafay obligé mu gën a fësal boppam. Anita, bu suqi nañu ay dunqam yépp, donc léegi mu fësal boppam, incha Allahu rabbi. Léegi rek, yàggatul. Bu leen yàkkamti, bu leen parax-paraxe, ne leen tekk rek. Je vous promets que vous aurez Anita sur le plat. Yàggatul, voilà, yàggatul dara.
Donc encore une fois, les amis, continuons à être vigilants et résilients. Let's be resilient because ñi ñu ko sekkal, c'est des mécontents et des vipères et des monstres. Waaye incha Allahu rabbi, nous vaincrons. On en a marre de ces bandits, ces mécontents, ces jaloux, ces méchants. Pare nañ ci, c'est fini. Président Ousmane Sonko wax na leen ko démb, le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na leen ko démb. Il vous a dit lépp dina jeex, tout finira, lépp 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 dina jeex. Voilà, lépp nag dina jeex. Sénégal kenn rek moo fi am jàmm, mooy ku bëgg a jubal, ku bëgg a jub jubal. Ku jubul nag, bëgguloo jubal, dinañ la jubbanti. Encore une fois, ku jubul, bëgguloo jubal, dinañ la jubbanti. Mais boo jubee wala nga bëgg a jubal, doo am benn problème. Boo jubul, jubalal, mais boo bëggul jubal, dinañ la jubbanti. Pour ngeen yaakaar ne vous allez continuer à rester ici, dire du n'importe quoi, faire du n'importe quoi, non, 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 man nga def, mais ci dëkku àdduna bi yépp nag, boo defee, y a des conséquences. Conséquences yi mën na nekk positif boo defee lu baax, comme mën na nekk négatif boo defee lu bon. Voilà, donc ci yéen la dépendre rek. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, incha Allahu rabbi. Waaye dañ leen di yëgal rek ne dinañu gën a ñëwaat ci direct yi, incha Allah. Vous avez assez fait de mal. Voilà, dinañu gën a ñëwaat ci direct yi, dinañu gën a waxtaanaat ak yéen, incha Allah. On va discuter plus bu soobee Yàlla. Voilà, pour ngeen xam rek ne dinañu gën a ñëwaat, gën a dooleel li nga xam ne moom mooy combat bi, gën a fësal jëf yi. Voilà, tappalekat yi dinañu gën a xeex ak yéen, parce que li ngeen bëgg dafa yomb. C'est trop facile ce que vous voulez. Li ngeen bëgg moo yomb. Nga tooñ, tooñaat, nga ne ki nga tooñ doo fayu, wala déedéet, doo réagir quoi, danga may bàyyi ma ñëw rek mbéj la, pamti pamtee la, fontoo la, fontoo sa waa kër, fontoo sa yaay, fontoo sa pap, fontoo sa lépp, waaye doo réagir. Loolu nag du dëgg. Yow defal, waaye man it dinaa réagir. Un point, un trait. Gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Incha Allah joxante waat dig daje beneen yoon. Wa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.